في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت وفجري في الدياجي ومنقذي في الصعاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad, ñoo ngi ñëw di continuer sunu tafsir, war a tàmbalee ci suuratu Ala Imrana ci aaya 181. Laqad sami'a Allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyaaw. Aaya bi sababu nuzul bi, Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu dafa ñëw benn bis, dégg ci benn jàngu, benn daara boo xamante ni daara yahud yi, mu fekk nit ñu bare bare dajaloo fa. Fanxaas bun Azura mi ngi woon foofu, dégg nga, di jàngal, dégg nga, yahud yi, ndax seen boroom xam-xam yi la bokk. Fekk na fa tamit ku ñuy wax Xuyay bun Axtab ak ñeneen ak ñeneen. Seydina Abubakar daal ne Fanxaas, ragalal Yàlla, ndax xam ngeen bu baax ni Muhammad, dégg nga, mii jaamu Yàlla la, dégg nga, te yonent la boo xam ne dañ koo yónni, dégg nga, ci ñun, te loolu ñoo ngi ko bind ci Tawreet ak Injil, te yow loolu xam nga ko bu baax a baax. Fanxaas daal di koy wax ni ko ñun amuñu benn aajo ci Yàlla boo xam ne dafa ñàkk, Yàlla boo xamante ni, dégg nga, dafay leb, Yàlla boobu ñun soxlawuñ ko. Yàlla bu ñu soxla mooy Yàlla boo xamante ni dafa am. Ba mu waxee loolu nag, Seydina Abubakar daal di koy dóor dóor yu méttee métti, mu ñëw kalaame ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi dégg nga, xoolal sa waa ji nu ma def. Mu woo Abubakar, mu ne ko lan nga ko def, ndax mi ngi ñëw fii di la kalaame. Mu ni dégg nga moom moo ŋàññi Yàlla, ni Yàlla, dégg nga, dafa ñàkk. Fanxaas daal de weddi loolu, aaya wàcc daal di koy dëggal. Loolu la sunu boroom di wax, laqad ca dëgg-dëgg samia dégg na allahu Yàlla qawla allazina waxu gaa ña nga xamante ni qaalu wax nanu inna Allaha naka Yàlla faqirun ku ñàkk la, wa naxnu ñun agniyaun ñu oomal nanu. Yàlla dégg na wax jooj de. Gaa yooyu nga xam ni dañoo wax ni Yàlla dafa ñàkk te ñun ñoo am, loolu nu wax, dégg nga, Yàlla dégg na ko. Dafay def li bayaan naan tuddee, dégg nga, jinaasul mugaayara, qawla ak qaalu, def tibaax tamit faqiir ak agniya. Loolu yahudi yi ñoo ngi ko wax keroog ba sunu borom wàccee man zal lazi yuqridullaha qardan xasana. Keroog ba mu waxee loolu, dégg nga, ci nunu, dégg nga, commencé di wax ni Yàlla, dégg nga, maam dafa ñàkk, ndax Yàlla bu ñàkkul woon du leb. Sunu borom ne sa naktubu danañu bind ñoom yahudi maa qaalu, lépp loo xamante ni wax nañ ko danañ ko bind, maanaam ci téere jëf yi, te dégg nga danañ leen ko fay. Danañ ko bind de, te danañ leen fay lépp loo xamante ni maanaam wax nañ ko. Mu ni nag nee na danañu bind wa danañu bind qatlahum seen rey anbiyaa yonent yi bi xayri xaqin ci lu dul dëgg. Rey gi ñu rey, dégg nga, 70 yonent ci benn bëccëg, loolu tamit danañ ko bind fii ci téere jëf yi, te dégg nga bu nu ñëwee daan leen ko fay, danañ ko bind. Wa naquulu ñoo ngi wax zuuqu mos leen azabal xariqi, nee na dégg nga mbugal mi nga xamante ni dégg nga day lakk. Lan leen ko wax de, danañ leen wax Yàlla keroog yowmal xiyaam bu leen indee ca àllaaxira, danañ leen wax boole leen ak malaayika yi, ñu naan leen dégg nga mos leen mbugal gi nga xamante ni mbugal guy lakkaate la, nga xamante ni lakka gi bu la lakkee moom safara dafay jàpp sa xol. Léegi fii boo xoolee dafay am yu muy def foofu, ndax indi na samia, indi sa naktubu, ndax mbir balaa nga koy bind danga koy dégg ba pare. Waaye nag samia, baatu samia daf ko boolee giiñ.
Sa naktubu mu boole kaak dégg nga ay tëkku. Loolu lu tax mu def ko? Pour wane ni ñoom lépp loo xamante ni def nañ ko, Yàlla du ko mosa dégg nga maanaam baal, du leen ko mosa baal, te saa yu nu ñëwee fii dégg nga maanaam dana leen ko fay. Yahud yi bew nanu, topp nañ seen bakkan. Boo gisee ci aaya bi inna Allaha faqirun la jëfandikoo wa nahnu aghniyaun. Ñoom dañ ni Yàlla ku ñàkk la, ñu tawkiidal ko ni inna Allaha faqirun. Bu dee ci ñoom nag wa nahnu aghniyaaw, ni ñun ñu oomal nanu, ñu nekk du ñoo xamante ni danoo ñàkk. Léegi nag loolu lu tax mu de tawkiidal Yàlla, tawkiidal seen bos, mooy ñoom dañoo bëgg a wax ni ñoom riche gu ñu riche, am xaalis gu ñu am xaalis, loolu kenn du ko werante, kenn werantewul lool. Loolu nag day wane dégg nga seen jéggi dayo, dégg nga ci bew ak ñàkk dégg nga topp gi nu ñàkk topp Yàlla ak seytaane bewloogum leen bewloo. Nee na zalika mbugal googu nga xamante ni def nañ ko, bi ma qaddamat nekk na loo xamante ni jiital na ko ay diikum seen loxo. Nee na loolu nee na seen ay jëf la, moo tax dégg nga Yàlla fay leen ko. Xam nga boo xoolee dafa jëfandikoo ay diikum loxo, dafa def yi bayaan yu nii di tuddee itlaaxu juz u wa muraadu bihi kullu, mooy majaazu mursal, itlaax lenn ci nit ki yadd, ndax jëf lu ci ëpp ci jëf loxo moom moo koy jëf, moo tax jëfandikoowul tànk, jëfandikoowul bopp, waaye dégg nga maanaam lu mu jëfandikoo ci nit mooy loxo, ndax nit ki li ëpp ci loxo moom mooy jëf. Dégg mu ni wa anna Allaha naka Yàlla laysa bi zallaami nekkul di tooñaa kon lil abidi ñeel jaami. Yàlla tooñul benn nit, du tooñkat, Yàlla du tooñ kenn. Lépp loo xamante ni def nañ ko rek Yàlla dégg nga def leen ko rek, ñoom ñoo ko jëf. Baatu zallaam daf ko tëgg faal, loolu nekkul mubaalaxa. Xam nga bu nekkoon baatu mubaalaxa dafay tegtale ni Yàlla kon dégg nga léeg-léeg day tooñ, nekkul kuy bare lu muy tooñ, noonu nga koy firee bu fekkee mubaalaxa. Waaye du mubaalaxa, nasab la. Waaw, baatu faal day ñëw dégg nga di tegtale nasab. Moo tax Ibnu Maalik wax wa maa faailun wa faalun fual fi nasabin aghna min al yaai qubin. Baatu nasab la, mooy laysa nekkul moom Yàlla bi zallaamin nu koy askane ak tooñ, lil abidi ñel jaami, du tooñ kenn, lépp lu nit jëf mu fay la ko rek yaa ko def. Nee na allazina mooy gaaña nga xamante ni qaalu wax nanu yent Yàlla Muhammad ni ka inna Allaha naka Yàlla aahida dëhël na ilayna ci ñun ca Tawreet ni allah nuumina nu bañ a gëm li rasuli ñeel benn yonent xataa yatiyana lu dul def noo dikkee bi qurbaanin ci jaamu Yàlla taakuluhu boog dana ko lekk naaru safar. Yahudi keroog bi leen yeneen sallallahu alayhi wasallam wax ni leen gëm leen Yàlla, dañu wax ni Yàlla dafa jàppanteeg ñoom kóllëre. Kóllëre bi mooy lan? Mooy ñu ni bu leen gëm benn yonent bu ñëw dégg nga ci yéen lu dul dafa indi dégg nga qurbaan. Qurbaan buñ ko waxee mooy mu indi comme benn xar teg ka, wala benn nag lu ñu mën a indi teg ka. Waa ji bu wootee ni yonent la day indi xar teg, xar bi bu ko tegee day am safara bu jógee ca kaw daal dee dégg nga maam jël xar bi yóbbu. Loolu su ko defee ñu xam ni dégg nga kii yonent la. Léegi nag ñoom dañu wax loolu dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko dégg nga maanaam ñun daal balaa ñu lay mën a gëm foog nga def loolu. Léegi nag loolu am na ñu wax ni loolu ñu wax du dëgg, nekkul ca Tawreet. Am na ñu ni dégg nga loolu dëgg la, waaye nag bu dee ci yent Yàlla dégg nga maa Isa ak yent Yàlla Muhammad dégg nga loolu valable ci. Loolu noonu waxoon. Yàlla nag daal di leen wax di leen saboote ni xul waxal ñeel leen ci saboote ni xat ci dëgg-dëgg jaaukum dikkee na leen rusulu nee na ay ndaw mu tënwin ko ngir taazim min qabli lu ma jiitu bil bayyinaat ci ay lay yu leer muy ay mujiza wa billazi ak la nga xamante ni xultum wax ngeen ko ñoom def nan leen ka, dégg nga, te taxul ngeen gëm leen. Comme ku mel na Zakariya ak Yaxya, noo leen leen mujj rek da ngeen leen mujj rey. Kon yéen yahud doo leen nit. Léegi fa lima qataltumuhum, lan moo leen tax ngeen rey yonent yi ba ñu defee loolu? In kuntum negam nekk ngeen saadiqiina di ñu dëggu. Su fekkee seen gëm dëggu na, li ngeen di wax dëgg la, lan moo tax ngeen rey yonent yi? Lan moo tax? Yow daal Muhammad, xam nga lan la? Fa in kazzabuuka, su fekkee weddi nan la, faqad kuzziba, weddi woon nanu, rusulun ay yonent yu màgg, min qablika lu la jiitu, yonent yoo xam ne jaawu dikkee woon nanu bil bayyinaati ci ay lay yu leer nañ, muy ay mujiza, wa zuburin nee na ak ay téere, wal kitaabi ak téere muniirin dégg nga bay aji leer. Dégg nga, nee na suñ la weddee, jàppal ni weddi woon nañu ay yonent dégg nga yu la jiitu, yonent yoo xam ni indi woon nañu zubur. Zubur mooy téere dégg nga maanaam Seydina Ibrahim, téere la boo xamante ni dafa làq dégg nga maanaam ay waaraate ak ay jajj, mooy zubur. Ak kitaab ak téere yoo xamante ni dafa leer nañ, lu mel na Tawreet ak Injil. Kon léegi yow muñal rek, li ñuy def nii amul benn sens. Defaat na jinaasu mu xaayara, kazzabuuka ak kuzziba. Nee na kullu nafsin, bépp bakkan, zaiqatul mawti, aji mos dee la. Yàlla nee na bépp bakkan, nee na dégg nga maanaam dana mos dégg nga dee. Kullu googu nag kulliyatu la, ndax ba manteex bi day wax kullun xukmuna ala al majmuci ka kullu zaaka laysa za wuquci wa xaychuma li kulli fardin xukima fa innahu kulliyatun qad ulima. Maanaam sunu attee ci afraad yépp bañ a bàyyi benn afraad, kooku ni ñuy tuddee dégg nga maanaam kulliyatun. Su fekkee atte bi nag dañ koo dégg nga atte ci ñenn ñi bàyyi ñenn ñi, loolu moom ni ñuy tuddee dégg nga kullu. Kon bépp bakkan boo xamante ni dégg nga maanaam mos nga dund rek, bis dana ñëw tabaarakallaa dégg nga Yàlla mi nga xamante ni bindoon na bakkan ba maanaam dina ko jël yóbbu ko. Kon loolu jar na bàyyi xel, kullu nafsin zaiqatul mawti. Léegi nag Sénégal aaya bii nag dañ koy yàq, dañ naan kullu nafsin zaiqatil, dañ koy jar, loolu muy lu doy waar. Yàlla nee na wa innama dumu ludul tuwaffawna, def na leen fay ujurakum seen yool kañ yawmal qiyaamati, bisu pénc. Nee na buñ demee ba bisu taxawaay ba, Yàlla dana leen fay lépp loo xamante ni nekkoon ngeen di ko jëf. Boo xoolee baatu tawu faw na la maanaam jëfandikoo, xam nga lii mën na am indi dégg nga maanaam tanaqut ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax gi mu wax ni alqabru rawdun min rawdatil janna wa xufratun min xufratin neeri. Léegi nag bu ñu waxee ne aljana maanaam bàmmeel jardin la ci jardin aljana yi, ci ñu war a dem aljana, waaye tabaarakallah ci ñu war a dem dégg nga safara dégg nga ak pax la fa. Léegi Yàlla fii daal day wax ni fay gi balaa mu koy fay yowmal qiyaam la. Zamakhshari dafa wax ni maanaam lenn rek la Yàlla dégg di la jox ci bàmmeel bi, loolu nu namm foofu. Waaye bu ñu demee ba yowmal xiyaam dégg nga Yàlla daal di lay fay li nga jëfoon yépp. Nee na loolu moo tax mu jëfandikoo baatu tuwa faw na, dana nu matal ak fay. Xam nga ba tuwa faw na mooy loo xam ne day matale. Waaw, liñ la war a fay yépp mooy boo dekkee dégg nga nan la koy jox. Loolu la sunu borom nee na faman képp koo xam ni zuhziha soreel nan ko ani néeri ci safara wa udxila ñu dugal ka jannata aljana, nee na kooku faqat ci dëgg-dëgg nee na faasa am na texe gu rëy, am na gañaay gu rëy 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 rëy. Faasa, baatu faasa, baatu zuhziha mooy soreel.
Si aj maali jëfandikoo ci téeréem be, yallaahu ya rabbi zahzihni ani neeri wa walidayya wa ashyaaxi wa shiatana ahibati wa zawil islaami ya baari azka salaatin wa taslimin ala qamari min nuurihi naylu ma nilna min anwaari wa Ali wa saxbi aqmaaril ufaati wa man sabiluhum salaku rabbi min abraari. Kon baatu zuxzixa mooy soreel. Waaw, képp koo xam ne Yàlla soreel na la safara, dugal la aljana, kooku am nga di nga ngaña. Yàlla ne wa ma xayaatu dunya, de dund àddina bi, illa mataawul xuruur, ndaree dégg nga maanaam bagage boo xamante ni day ware rek. Àddina mbir la moo xamante ni nit ki bu ko toppee dégg nga da koy war rek. Waaw, ay baatil rek la lay war, néew na lu mu jariñ doomu aadama. Yàlla ne la nub la wan na, waat naa ni danañu nattu fii amwaalikum, ci seen alal yi. Danañ leen nattu dégg nga seen alal yéen jullit yi, moom mooy dégg nga ñu teg ci jëya, teg def ci ay yàqu-yàqu dégg nga ci seen alal. Wa anfusakum, waat naa ni danañ leen nattu dégg nga ci seen dégg nga bopp, dégg nga yéen ñu rey leen ci xare yi, wala dégg nga ñu daal leen teg ay métit yu bare bare, wala ñu teg leen dégg nga ay feebar. Wala tasma anna, nee na da nga dégg min allazina, ci gaaña nga xamante ni uutu joxeef na leen kitaaba téere, min qablikum, lu leen jiitu, leen jiitu muy yahut ak nasaraan, da ngeen dégg ci ñoom dégg nga ay lor. Wa min allazina, ak gaaña nga xamante ni ashraku, bokkaale nanu, ñuy dégg mushrikatul arab, da ngeen dégg ci ñoom azal lor kasirat yu bare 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 bare. Lii danañ leen ko def de yéen jullit yi, danañ leen nattu ci seen ay alal, danañ leen nattu ci seen bopp. Da ngeen dégg nga ci ñi nga xam ne jox nañ leen téere muy yahud ak nasaraan ak ñi nga xamante ni mushrikatul arab nanu, ay lor yu baree bare, dégg nga mooy ay ŋaañ ak ay xas. Danañ dégg, da leen ngeen ko dégg, lu ne da ngeen ko dégg, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam lu ne dégg na ko ci yahud yi ak nasaraan. Waaw, muy julli ñu xëpp ko boutique, dégg nga di gas ay pax ak dégg nga mu ciy dugg ak yu kenn xam, lu ne dina ko dégg. Kon yéen julli di jàppaleen tamit loolu. Waaye nag wa in tasbiru, su fekkee muñ ngeen, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa inna zalika, naka loolu, min azmil umuuri, bokk na ci lu gën a dogu ci mbir yi, bokk na ci lu gën a dogu ci mbir yi loolu noonu, soo leen muñee te ragal Yàlla. Waa fàttalikul yow yent Yàlla Muhammad, is jamono ja nga xamante ni axasa jàppana allahu Yàlla misaaqa kóllëre allazina gaaña nga xamante ni uutu joxeef nañ leen kitaaba téere, muy yahud ak nasaraan, jox nañ leen dégg nga téere, ñu jox leen dégg nga ci biir téere bi wax leen ni leen yenent Yàlla Muhammad na ngeen ko leeral dégg nga nit ñi, ba pare li nekk ci biir téere bi na ngeen ko leeral dégg nga neel nit ñi. Fàttaliku leen lool, fàttaliku leen lool de. Nee na wa fàttalikul is jamono ja nga xamante ni axaza jàpp na allahu Yàlla misaaqa kóllëre allazina gaa ña nga xamante ni uutu joxeef na leen kitaaba téere. Fàttalikul loolu. Nee na gaa ñi ñuy jox téere muy yahud ak nasaraan, Yàlla dafa jàppanteeg ñoom kóllëre ca Tawreet ak Injil ni leen lépp lu ci nekk dégg nga na ngeen ko leeral. Melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni tudd na ko ñi am na yonent buy ñëw muy Muhammad, na ngeen ko leeral dégg nga te bu leen ko nëbb. Waaye nag yahud ak nasaraan lu ñu def dañu nëbb lool. Loolu la Yàlla di wax ni la tubayyinannahu, waat naa ni danañ ko leeral li naa si ñeel nit ñi. Waaw, waaye nag wala taktumunahu, dégg nga te duñ ko nëbb. Ñoom ñu ni dégg nga danañ ko leeral ñeel nit ñi, dégg nga te duñ ko nëbb. Waaye nag gannaaw ga fa nabazahu, sànni nañu loolu dégg nga bañ a leeral ga wara zuhurihim, ci seen gannaaw a gannaaw. Ñu daal dee dégg nga maanaam jël loolu sànni ko dégg nga seen gannaaw a gannaaw bañ a leeral dara. Dañoo waxoon Yàlla ni ko dégg nga danañ ko leeral, Dégg nga, te kenn du ci nëbba dara. Loolu la ñu waxoon Yàlla. Waaye nag gannaaw bi yenent bi biñ ko yónnewee, ñu jël àtte yi sànni, jël melo yenent bi ñu waxoon, dégg nga, ci biir Tawret daal di koy sànni, bañ koo leeral. La tubayyinunnahu ak wala taktumunahu, kooku tibaax la. Nee na washtaru, jëndee nanu, nee na bii ci loolu samanan njëg xalilan bu néew, mooy mujj nañ leen dégg nga fay xaalis ñu nëbb li nekk dégg nga ci biir Tawret bañ koo wax. Yàlla ne fa bi sa bon na maa yashtaruuna, loo xamante ni dégg nga jëndee nañ ko. Nee na la ñu jëndee mooy kóllëre gi di jàppanteeg ñoom, ni leen dégg nga leeral leen lu nekk ci biir Tawret te bañ koo nëbb. Gaa yi dégg nga jëndee nañ ko njëgu àddina, ndax dañ leen mujj fay xaalis ni leen nëbb leen melo yenent bi, dégg nga, ak yenn àtte yi, dégg nga, bu leen ko wax. Léegi nag sunu boroom ni leen laa taxsabanna, bul foog yee yenent bi, allazina gaaña nga xamante ni yafraxuuna ñoo ngee bég bi ma ataw, ca la leen Yàlla dikkee, la leen Yàlla dikkee muy dégg nga maanaam Tawreet la ca nekk, dégg nga, ñun leen leeral leen ñu bañ koo leeral. Bul foog ni ñooñu dégg nga way mucc nañ ci mbugalu Yàlla. Maf'ulu saani bi dañ koo xasaf, wala nga ni mooy bi mafazatin, nekk nañ ci barab boo xam ni danañu muccee minal azabi ci mbugal gi. Bul foog loolu. Aaya bi dañuy wax ni mi ngi wàcc ci benn yahud boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko am lu mu ko laaj ca Tawreet, mu daal di koy nëbb bañ koo leeral, daal di kontaan ci loolu. Yàlla nag ni ko maanaam bul foog ni gaa yooyu di def loolu mucc nañ ci mbugal Yàlla. Ñoom yahud wa yuhibbuuna bëgg nañu an yaxmadu ba ñu sant leen bi maa lam yafaalu, ci loo xamante ni jëfuñu ko. Ñoom daal bëgg na lu nu bëgg moom mooy dégg nga maanaam ñu sant leen ci loo xamante ni nekkunu sax dégg nga di ko jëf, nekkunu ci dëgg. Seen ñàkk nekk dëgg googu dañoo bëgg dégg ñu leen ciy sant, ñu leen dégg yéen a ngi ci dëgg, li ngeen nekk baax. Waaye Yàlla ne fala taxsabannahum, bu leen leen foog bi mafazatin, ñoo ngi ci barab bu ñuy rëccee minal azabi, dégg nga, ci mbugulu Yàlla. Nekkunu ci barab boobu de. Bu la neexee bi mafaza minal azabi moom mooy dégg nga mafulu saani. Léegi fala taxsabannahum nga ne tawkiid la, mafulam dégg nga dañ ko xasaf. Walahum ñeel na yahud yi azabun mbugal alimun dégg nga buy mettital. Yàlla ne walillaahi Yàlla moom, walillaahi Yàlla jagoo mulku samawaati, nguuru asamaanu juróom-ñaar, wallardi ak nguuru suufu juróom-ñaar, Yàllaa ko moom. Wallahu Yàlla qadirun aji am kattan la ala kulli shay, ci bépp mbir bu mu mën a doon. Bépp mbir bu mu mën a doon rek Yàlla dégg nga aji am kattan ci mbugal yéeféer ak muccal dégg nga maanaam jullit. Tibaaq samawaati ard nee na inna fi xalqi samawaati, nekk na ci bindu dégg nga asamaan wal ardi ak suuf, waxtilaafi layli wan naheeri, ak wuute gi nga xamante ni guddi gi wuute na kook dégg nga bëccëg bi. Nee na loolu nekk na ci laayaati, nee na ay kéemtaan li ulil albaabi ñeel ñi nga xam ne dañoo am xel. Nee na ñi am xel danañu waaru ci Yàlla bind gi mu bind asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Waaw, ndax aay bi dañu wax ni li taxoon mu wàcc mi ngi wàcc ci yéeféeru màkk keroog bi ñu waxee yenn salaa salaam indi nu kéemtaan buy wane ci ak yéen yaa gi nag Yàlla daal di wax kéemtaan bi kay mi ngi nii, Yàlla bind gi mu bind asamaan liy wane ni kéemtaanu Yàlla, Yàlla bind gi mu bind asamaanu juróom-ñaar te wàccul, suufu juróom-ñaar te dégg nga rësul, ko kéemtaan la. Ngay toog ba ci yàgg saan guddi ñëw, toog ba ci yàgg saan bëccëg ñëw, loolu sëñ bi dégg nga ku mu waaru doo waaru. Dégg nga nee na allazina, nee na gaañoo ñi nga xamante ni Yàlla dañ leen dégg nga teral, nee na ñooñu yazkuruuna Allaha, dañuy tudd Yàlla qiyaaman ci nu taxawee, wa qu'udan ak bu nu toogee, wa ala junubihim ak dégg nga sunu tëddee, yépp dañuy tudd Yàlla. Ñoom jamono bu ne ñoo ngi tudd Yàlla. Sunu taxawee dañuy tudd Yàlla, sunu toogee dañuy tudd Yàlla, suñu tëddee dañuy tudd Yàlla. Dafa na tibaax qiyaam ak qu'ud. Nee na ñooñu wa yatafakkaruuna dañuy xalaat Fi xalqi samawaati, ci bindu dégg nga asamaanu juróom-ñaar, wala ardi ak suufu juróom-ñaar. Dañ ciy xalaat xam ni lii tabaarakallaa ku ko bind dégg nga maanaam kenn dégg nga maanaam melul na moom. Yàlla rabbana yow sunu boroom, maa xalaqta bindoo haza lii baatilan ci neen. Yàlla bindul asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar ci bëgg a foode, déedéet. Lépp lu mu bind rek am na lu tax. Asamaan si mu bind am na lu tax, suuf si mu bind am na lu tax. Kon bindu ko dégg nga ci ay foon yi. Kon subhaanaka tudd naa sell dégg nga wëlis Yàlla muy foo, fa qiinaa fegal nu yow Yàlla azaba neeri dégg nga maanaam mbugalu safara. Rabbana yow sunu boroom, innaka naka yow mën tudd xili naara képp koo dugal safara faqad axzaytahu gàcceel nga. Képp koo xam ne jël nga ko ni ko ciix sa biir safara, kooku dégg nga teg nga ko gàcc. Yàlla nee na wa maa li zalimina déet di ñeel tooñkat yi min ansaarin benn ndimbal. Ñiy tooñ di weddi Yàlla dégg nga Yàlla dégg nga du leen dimbal. Wa maa li zalimin ismu zahir dafa remplacer damir. Wa maa hum min ansaarin loolu dégg mu ne rabbana yow sunu boroom, innana naka ñun sami'na dégg nañu munaadiyan aji woote. Aji woote ji mooy kan? Mooy yenent bi. Yu naadi mi ngi woote li imaani jëm ci ngëm Yàlla, mi ngi woo nit ñi yóbbu leen dégg nga ci ngëm Yàlla. Léegi boo xoolee am na yu mu def foofu noonu. Rabbana day baamtu rabbana rabbana rek. Yooyu boo gisee lu tax mu koy def de taddarroo, waaw, daf koy tudd ngir taddarroo. Gisoo boo xoolee ñaanu mag ñi ci bare da ngay gis da ngay yaa rabbi yaa rabbi zahzihni ani neeri. Kooku lu tax muy tudd yaa rabbi? Pour wàcce boppam toroxlu tabaarakallah, pour dégg nga mokk mokklu, moo tax ñuy tudd rabbana rabbana. Dégg mënoon na wax ni dégg nga anta rek anta anta, waaye mu ni rabbana yow sunu borom. Léegi nag mu ni am na aji woote boo xam ni day woote jëm ci ngëm Yàlla, mu naadiyan ak yu naadi. Zamaxshari dafa wax ni takraar bi am na lu ci am. Nee na yu naadi bu yemoon foofu rek mënoon nga jàpp sa xel ni jihaad la, xanaa mënoon nga jàpp sa xel ni leneen leneen la, waaye mu xaydu ko ci imaan, wane ni lu muy woote muy ngëm Yàlla, loolu lu rëy rëy nekkul lu ndaw. Yu naadi mi ngi woote li imaan yi jëm ci ngëm Yàlla, te mooy Muhammad mi ngi woote ni ñëw leen gëm Yàlla, moom yent Yàlla Muhammad ni an dama ni aminu gëm leen bi rabbikum seen borom. Fa amanna ñun de gëm nañu Yàlla, ñun gëm nañ ko de. Aminu ak amana jinaa sumu xaayara. Rabbana yow sunu boroom, faxfir jéggalal lanaa ñeel nu zunubana sunuy bàkkaar, wa kaffir faral annaa ci ñun sayyi'aatina sunuy ñaawteef. Lépp loo xam ni def nañ ko ci ñaawteef yow Yàlla dégg nga Yàlla nga nu ko baal. Nee na wa tawaffana faat nu yow Yàlla, nee na maa abraari ànd ak ñu baax ñi, nee na muy yonent yi ak saalixiina yi. Faat nu jëlal sunu ruux dégg nga ànd ak ñoom. Rabbana yow sunu boroom, wa aatina di keenu maa waatana la nga nu dëxal ala rusulika, nee na ci sa yonente bi muy yërmande ak ngëneel, maanaam ala alsinnati rasulika ñu xasaf ko muy ijaazu dégg nga xasaf. Lépp loonu dixal dégg nga maanaam jaarale ko dégg nga maanaam ci sa làmmiñ yonente bi. Yow Yàlla wala tuxzinna bu nu jàqaloo yawmal qiyaamati bis pénc, innaka naka yow Yàlla laa tuxlifu doo wuute mukk miaada ak rendez-vous. Koo joxante rendez-vous ni dégg nga dekki dana am, fay dana am, bis boobu dégg nga maam dana ñëw. Kon Yàlla Yàlla boo ñu wuute. Nee na Yàlla daal day wax ni fastajaaba sàkkoo nangu lahum ñeel leen rabbuhum seen borom, Yàlla nangul na leen lanu ñaan. Annii naka man Yàlla laa adiyu duma sànka amala aamilin jëfuk aji jëf minkum ci yéen, min zakarin laala moom góor la, aw unsa wala jigéen, baadukum ñenn min baadin dégg ci ñenn. Góor wala jigéen lu nu mën a jëf man Yàlla dégg duma ko sànk. Dégg kenn ku ne Dinaa la dégg nga indi ba ci man la nga jëfoon, dégg nga ma fay la. Zakar ak unsa tibaar. Kon ma ngo nee na fa lazina gaaña nga xamante ni haajaru gàddaay nanu jóge Màkk jëm Madina. Kii nag aaya bi mi ngi wàcc dégg nga keroog bi nga xamante ni jigéen ñi wax nañ yow yenent bi, Yàlla waxagul ci jigéen ñi dara ci mbiru gàddaay. Yàlla na daldi ton ni fa lazina gaaña nga xamante ni haajaru gàddaay nanu jóge Màkk jëm Madina, wa uxriju ñu génnee leen min diyeerihim ci seen kër ya, wa uzu ñu lor leen fii sabili ci sama yoon, te ñu lor leen dégg nga ci diine gii ñu doon woote, ba ñu rey leen, ñii ñu nangu seen alal, ñii ñu tuur seen bët. Wa qaatalu ñu xeex ak yéeféer yi, wa qutilu ñu rey leen. Nee na ñooñu man Yàlla de la ukaffiranna waat naa ni danaa far anhum si ñoom sayyi'aatihim seen ñaawteef yépp danaa ko far. Su ma ko faree wala udxilannahum danaa leen dugal jannaatin aljana, aljana joo xamante ni tajri day daw min taxtiha ca aljana ga anhaarun ay dex, aljana goo xam ni dégg nga ay dexu lem, ay dexu meew yépp dégg nga maanaam ma nga fa. Loolu nag lan la? Mu ni sawaabun yool la min indillaahi bu tukkee dégg nga maanaam ci Yàlla. Waaw, yool la boo xamante ni Yàlla dégg nga maanaam moo leen ko defal. Wallaahu Yàlla indahu nekk na fa moom xusnu sawaabi, nee na dégg nga rafetuk yool, Yàlla rek dégg nga maanaam moo mën a fay. Kon ma ngo nee na yow yent Yàlla Muhammad, laa yaxurannaka bu mu la war. Léegi nag fii dafay am lu fiy nekk. Laa yaxurannaka benn mu nekk itlaax mufrad na mu ci am, mooy laa yaxurannakum. Moo tax Alxuraan day firee noonu loo xam ni kenn nga ko war a jox, nga ko war a firee, nga firee ko ñëpp. Ñaar moo ci mën a nekk. Benn ñu ni yenent bi lay waxal, Zamakhshari dafa ni benn mu ni yenent bi lay waxal. Waaw, kon boobaa mu nekk maana yow yenent bi saxal ci ñàkk a woru. Wala benn ñu ni dégg nga maanaam julli di lay waxal, ñu ni laa yaxurannakum, muy laa yaxurannaka yor maana laa yaxurannakum bu mu leen war yéen julli di. Ci ñaar yooyu rek lay mën a taxe. Bu boobaa mu nekk am, dégg nga, waaye ala sabilil badali yi dégg nga maanaam la koy nekkee. Bu boobaa kenn ku ne da ciy gis boppam, laa yaxurannaka yow, laa yaxurannaka yow, laa yaxurannaka yow, laa yaxurannaka yow, mu nekk ala sabili badali. Wala mu nekk laa yaxurannaka nga firee ko saxal ci ñàkk waru, ndax Yàlla yenente salaa salaam mosta waru ci yéeféer yi dégg nga li ñuy am ak wëndeelu gi ñuy wëndeelu ci dëkk ak xaalis bi leen Yàlla jox, yooyu waru mosu ci waru. Comme ni ngay waxe yaa ayyuhan nabi ittaqillaha, yow yenent bi continuer ci ragal Yàlla. Kon ma ngo mu ni laa yaxurannaka saxal ci ñàkk waru yow yenent bi, dégg nga, bul waru mukk taqallubu, nee na ci wëlbatiku allazina gaañ nga xamante ni kafaru ñoo ngi weddi nañu Yàlla fil bilaadi ci dëkk yi. Nee na yéeféer yi maanaam tukki gi ñuy tukki ci dëkk yi, fu ne ñu dem ci àddina di commerce di am xaalis, nee na loolu bu mu la war. Nee na loolu mataaun, nee na ak dundala rek xalilan bu néew a néew. Nee na loolu dundu àdduna bu néew a néew a néew, léegi dégg nga maanaam mu jeex, ñu ñëw suñu mbugal. Loolu ñuy def, alal gi ñu am Yàlla dégg nga sotti leen ko ñu am xaalis lool. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni daanaka dégg nga maanaam du topp Yàlla, day mooy Yàlla rek, waaye Yàlla sottil ko wërsëg lool. Nee na loolu bu mu la war de, waaw, loolu istidraaj la. Nee na su ma topp mahweewum, nee na seen tàppuwaay jahannama, nee na jahannama. Yàlla da leen di jox bàyyi ci àddina ñu am lu ne, waaye bu ñu ñëwee ci ñun ñu mbugal leen. Wa bi sa mo bon na miihaadu, nee na laluwaay seen fi ñu war a tëdd muy jahannam seen kër, nee na bon na. Nee na laakin li fi nekk allazina gaaña nga xamante ni ittaqaw ragal nanu rabbuhum seen borom, lahum ñeel na leen jannaatun ay aljana, aljana joo xamante ni tajri dana daw min taxtihaa ca suufu aljana ga anhaarun ay dex.
Dex yoo xam ne dexu lem lay doon ak dexu meew, xaalidiina ñuy woy béel, nee na fiihaa ca aljana. Nee na loolu nuzulan ak wàccuwaay la ak ngane la min indillahi bu tukkee ca Yàlla. Yàlla ni wa ma indallahi la nekk ca Yàlla xayrun moo gën lil abraari ñeel ñu baax. Waaye nag këru àddina bi li fi nekk moom musiba. Sunu boroom nee na wa inna min ahlil kitaab, am na ci ahlul kitaab ku mel na Abdullah Ibnu Salaam ak ay mbokkam ak Najashi. Nee na la man koo xamante ni yuminu dana gëm billaahi ci Yàlla, wa ma unzila ak lépp lu nu wàccee ilaykum ci yéen muy alquran danañ ko gëm, wa ma unzila ak lépp lu nu wàccee ilayhim ci ñoom muy tawret. Ñooñu xaashiina waaye ragal nanu lillaahi ñeel Yàlla, laa yashtaruuna duñu jëndee bi ayaatillaahi ci aaya Yàlla yii sama nan njëg xalilan bu néew. Duñu jël mukk la nekk ca tawret ak injil ñu changé ko, changé melo yenent bi. Lu tax ñu koy changé? Pour tabaarakallaa bañ a ñàkk dégg seen njiit. Ndax yahudi li njëkk yenent bi di ñëw ay njiit nañu woon, waaye yenent bi ba mu wootee nag léegi bu nu bàyyee dégg nga maanaam la ñu nekkoon ñëw ci yenent bi dañuy perte dégg nga maanaam seen njiite gu ñu jiite woon. Loolu dañ koy perte, seen daraja dañ koy perte. Loolu moo tax ñi ci bare dégg nga maanaam bañ a toppoon yenent bi. Léegi nag Abdullah ibn Salaam moom dégg nga dafa bàyyi loolu ñëw topp yenent bi. Yàlla nag di ko tagg ni ulaayika yooyu gaa lahum ñeel na leen ajruhum seen yool inda rabbihim fa seen borom. Inna Allaha naka Yàlla sariul xisaabi ku gaaw dégg nga maanaam nu muy réglé jaam. Yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, isbiru muñ leen ci topp Yàlla yi, muñ leen ci musiba yi, muñ leen dégg nga walis mooy Yàlla. Wa saabiru na ngeen muñante yéeféer yi lor gin leen di lor ak gañe gin leen di gañe ci xare yi dégg nga ni ngeen ci muñ, saaga yin leen di saaga, lor yin leen di lor, liñ leen di wax dégg nga neexul dégg nga ni ngeen ko muñ. Wa raabitu na ngeen takku dégg nga maanaam ci jihaad, na ngeen sax dégg nga ci jihaad. Wa taqu na ngeen ragal laaha Yàlla ci mboolem mbir yi, nee na ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla de. Nee na soo leen ko defee laalakum amaana yéen tuflixuuna ngeen texe keroog yowmal xiyaam. Yàlla dégg nga maanaam daal leen jël dugal leen aljanna. Sadaqallahu alazim wa balaga rasul nabil Mustafa al karim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.